الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، إنما أمره سبحانه وتعالى إذا أراد شيئا فإنما يقول له كن فيكون. وأشهد أن محمدا عبده الذي اصطفى ولكافة الخلق أرسل، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين الذي قال الله تعالى في حقه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci Alquran bu tedd bi ne sama yërmaane daj na fépp, wa rahmati wasiat kulla shay. Mu ne sama yërmaane emaluma ko ci Makka wala Sénégal wala Gambie, déedéet. Yàlla mu ne am na koo xam ne bu yërëm, yërmaaneem lu limité la, mën naa yërëm ñii, du yërëm ñii. Mu ne man Yàlla duma noonu de. Mu ne wa rahmati wasiat kulla shay, ñëpp ñëpp mën nañ cee jot. Ñuy seede ne amul benn buur bu dul moom. Ñun nanguwuñ beneen yàlla bu dul moom. Am na ñu koy def, waaye ñu ngi sant Yàlla, ñun bokkuñ ci. Ñu ngi seede ne ñun Yàlla rek la ñuy jaamu. Gëm nañ alxuraanam, lim ñuy dig, lim ñuy dig tim yaakaar nañ ko, lim ñuy tere ñi ngi koy jéem a bàyyi liñ ci man, ndax moo ne na ngeen ragal Yàlla seen kem kattan, di ñaan mu dimbali ñu ci loolu. Aussi ñuy seede ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëggal nañ mboolem yonent yi, waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi seede ne mooy yonent bi Yàlla mujjee yónni, te alquran ji mu ko jox bi mu ñëwee effacé na mboolem téere yi, te dëgg la indi, te dëgg la dimbale, te loi bi muy tëralal ñu reconnaître nañ ko. Am na ñu jàkkaarloog loi bi yonent bi sallallahu indi, ñun bokkuñ ci, alhamdulillah. Ñii julli ci sang boobu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne xutba gi tey kenn bindu ko, yonent bi moo ko bind. Xutba gi ñuy liir tey kenn bindu ko, yonent bi moo wax ne awaluhu rahma. Nee na bu ngeen agsee ci 10 fan yu njëkk yi, Nee na awaluhu rahma, 10 fan yu njëkk yi nee na rahma la. Kon kooku déclaration boobu yonent bi moo ko génnee. 10 fan yu njëkk yi lan la? Mu ne mooy yërmaane. Ñu war a jàng tey yërmaane googu yonent bi wax ci 10 fan yi lan la. Baatab rahma, arrahman. Arrahman tur la ci tur Yàlla yi. Qul idu llaha aw idu rahmana ayyamma tad'u fa lahu al asmaul husna. Amoon na sax problème bu ci xewoon, parce que am na ñu ne ñun daal li ñuy jaaxal mooy ñaari tur yi. Yàlla ne leen benn la. Qul idu llaha aw idu rahmana, bu ngeen ñaanee ci Allah wala ngeen ootee Allah wala ngeen woo arrahman, yëpp benn la. Kon Yàlla leeral na ne arrahmaanu ci turam yi la bokk. Qul idu llaha aw idu rahmana, boo waxee Allah wala nga arrahman, qu'importe, ñaar Yàllaa ko moom. Yërmaane ñu bëri ñu ngi koy wax, waaye Alquran moo la leeralal lan mooy yërmaane. Am na koo xam ne boppam rek la mën a yërëm de, xanaa ak njabootam, sama doom, sama jabar. Yàlla mu ne du noonu de. Mu ne yërmaane mooy nga yërëm koo xam ne sax elloowut yërmaane bi, yërëm bi nga ko yërëm moom elloowu ko, waaye nga def ko ndax yow yaay yow, ndax yëre raxmaanu bi nga sol. Kii li ma koy defal waruma koo defal de, waaye yow ni nga toll, yow ni nga toll moo toll, moo mel noonu. Moo tax Yàlla dañuy jàngal yërmaane du sa jabar, sa doom, déedéet, déedéet. Yërmaane bu nekkee ci nit ki, dootul xàmmee kii sama doom la, kii sama nijaay la. Mën naa aar nit ki fii, naa ko aar rek. Mën naa fexe ba kii du loru, danaa fexe ba du loru, mais du ma ko wax indi nangam de, indi nangam. Yërmaane mooy sécurité. Baatab rahmaan foo ko dégg, yërmaane foo ko dégg, mooy nga sécurité nit ki ba du am problème. Ak yow mi nga xam ne yaa yërëmee, nga bañ cee xàmmee kii ak kee ak nangam. Ba loolu amee rek, yow bokkoo ci ñi Yàlla wax ne yërëm nañ. Te Yàlla mu ne nag kuy yërëm rek, man maa la gën a yërëm, man maay rahmaan. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu leeral ne Yàlla buñ agsee ci weeru koor, ci 10 jours yu njëkk yi, yére bi muy sol mooy yële arrahmaanu. Moo tax mu ne awalu rahma, moo ñu gën a xam de, prophète bi moo ñu gën a xam de. Ku jàngale ku dul moom rek, ci moom ngay royee. Yonent bi moo xam yoon bi, bu ne la jaaral nii, jaaral nii, bàyyi lii, bàyyi lii, taxawal lii, moo ne la awaluhu rahma. Moo tax Yàlla mu ne, gis nga ñi weddi Yàlla ñii, Yàlla bàyyiwu leen de. Yàlla nee na weddi nañ ma nag, wute nañu ak man, waaye maa ngi leen di bàyyi xel de, parce que sama njaboot lañ bokk. Moo tax mu ne arrahmaanu, Yàlla dina yërëm ñëpp, ñëpp, ñëpp ci àdduna. Jullit, ku dul jullit, ku koy moy ak ku ko dul moy, ki ko topp ak ki ko, ñëpp, tout le monde. Xoolal li Yàlla mu ne ci àdduna, yére bi may sol mooy arrahmaan. Moo tax buñ naagaloo nit, buñ naagaloo nit ñi de. Xéeféer yi weddi Yàlla jàkkaarloog moom, Yàlla ne leen sama njaboot lañ bokk. Xale baa ngi nii sa kër gi di naan sàngara, di tux, te yaa ngi koy bàyyi xel. Parce que lu tax? Parce que sa njaboot la bokk. Exemple la. Yàlla mu ne ñii jàkkaarloog man weddi ma, ut yeneen yàlla yu dul man, ma yónni prophète ñu weddi ko, mu ne ñooñu ba léegi dinaa leen yërëm. Ba léegi dinaa leen yërëm, parce que wa rahmati wasi'at kulla shay mooy taxaw ba léegi ci àdduna. Moo tax ñu ne ko arrahmaanu dunya, àdduna bi ñëpp lay yërëm. Mu ne la ci àllaaxira nag, mu ne noo, ci àllaaxira nag ñi ma gëmoon rek laa yërëm de. Ci àllaaxira kooku moo tax bul gaaw a songaate, bul gaaw a placer nit ñi ne fii la ñuy dugg wala lii. Non, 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 parce que mbiri Yàlla dafa garaaw, mbiri Yàlla dafa garaaw. Ak li nga def yépp, Yàlla mu ne baal naa ko, ku ci man dara. Yàlla nee na nit ki lim doon ak li ma ko may du benn. Lim doon ak li ma ko may du benn. Kii nii la mel, lii lay wax, lii lay def, waaye teewut man Yàlla sama yërmaane mën na maa permettre ma defal ko lu rëy a rëy. Yow ngay xool ni mel, fekk bàyyiwoo xel li ko Yàlla may. Mën ngaa génn léegi ci jumaa ji, daje koo xam ne ni mel baaxut, waaye sa mbaax, sa yërmaane, nga génne li ngay génne jox ko. Pour nga xam yërmaane, nga génne li ngay génne jox ko, nu mel sa yoon nekku ci. Fu mu jógee sa yoon nekku ci, nu mu sant sa yoon nekku ci.
Moo tax Yàlla mu ne dëgg-dëgg man maay Rahmaan. Gis nga, Yàlla nee na iza tutla alayhim ayatu rahmaani, buñ jàngee kéemtaan yi nga xam ne mooy kéemtaan ki nga xam ne moo am yërmaane, xarru sujadan wa bukiya. Mu ne la wa rabbuka alxafuuru zu rahma. Gis nga yonent ba léegi, gis nga ñaari tur yi ni ko Yàlla lënkalee, xafuuru zu rahma. Yàlla mooy effacer bàkkaar yi, aussi mooy yërmaane. Mais nag pour mu effacer bàkkaar yi, il faut yërmaane ñëw. Wa rabbukal xafuuru, lu tax mu ne la zu rahma? Déglul aaya bi, wa rabbukal xafuuru, erreur yi nga def kenn mënu koo effacer ku dul Yàlla. Nga ne ko imaam, loolu lu mu demee noonu? Mu ne ko parce que mu ne zu rahma. Wallahi bu soloon beneen yaram bu dul rahmaanu du effacé wu, parce que doomu aadama yi ak seeni erreur, doomu aadama yi ak seen. Yàlla mu ne su ma solutoon yëre rahmaanu du ma effacé dara. Moo tax yonent bi mu ne bu Yàlla calculé ak yow rek nga daanu. Xanaa mu ñëw rek ne la noo garaaw, léegoo nga bëgg a compter DG ne noo garaaw, dugalal rek, waaye buñ compter rek nga daanu. Moo tax mu ne wa rabbukal ghafuur, heure yi la gàllankoor, yi tax doo jàll, li tax doo admis, li tax doo am xaalis, li tax doo am, li tax doo wér, li tax Yàlla di la audit, di la sonal. Mu ne Yàlla mën naa ko effacer de, waaye nag zu rahma, parce que effacé naa ko, pas sa nijaay lim la wax, pas sa sëriñ lim lay wax, waaye zu rahma, dellu ci zu rahma gi. Effacé naa ko parce que man maa tollu noonu, man Yàlla. Moo tax yonent bi ne leen ut leen arrahman, ut leen yërmaane ci 10 fan yu njëkk yi. Gis nga aljanna, bu ñu demee aljanna dernier jour bi, Yàlla bu soloon beneen yére bu dul yére rahmaan rek problème am. Wallahi bu soloon beneen yére, tur yi bëri na, bu mu ci sol nag am na lu muy taxawee. Léegoo-léeg mu taxawee jalaal, tàng jër, tàng jër. Waaye Yàlla nee na dernier jour bi su ma solee beneen yére bu dul yére rahmaan rek problème am. Moo tax xoolal, jàngal Alquran, jannatu adnin allati waada arrahman, jannatu adnin allati waada arrahman ibadahu bil xaybi. Yàlla mu ne man maay ki nga xam ne man maa leen dig aljanna boobu nga xam ne gisu leen ko de, waaye dëgg la. Waaye nag ki leen ko dig mooy arrahman. Bu indi woon beneen tournée, ki leen ko dig beneen yére la sore, problème am. Waada arrahman. Moo tax Alquran waada arrahmanu bii dafa am lu mu lay jàngal, mooy dara la sa xel, parce que ki la ko dig léegoo la ñu ne diw moo monté, nga daa diw monté du ma dem. Gars yi dañ koy bàyyi xel. Léegoo léegi ñu ne diw moo monté, ñu ne kooku bu monté day tàng jër. Même àttekat yi sax, gars yi seetlu nañ ci ñoo xam ne buñ monté moom dossier yi day métti. Léegoo léegi ñu ne diw monté, ñu ne ah kooku moom ku sedd la. Yàlla mu ne jour boobu nag bu may taxaw pour jox leen aljanna bi, mu ne boobaa waada rahman, bu leen ragal, ñëw leen rek, parce que ki leen ko dig tamit boobaa mooy rahman. Ah boobaa bu leen tiit ci dernier jour bi, parce que ki leen ko dig mooy rahman, ibadahu bil ghaib. Yàlla bëgg a leeral ne al mulku yawma idin al xaq, waaye li rahman. Ba léegi mi ngi wax ak yow de, mu ne la dernier jour boobu yawma idin al xaq, waaye li rahman. Lu métti la, ah waaye nag da ngeen di fekk ma ñëw sol yëre ar rahman. Al mulku yawma idin, fii kenn ku ne rek yaa ngi solo ne buur nga, kenn ku ne rek yaa ngi taxaw taxawaay buur, te doo bàyyi xel buur amu fii. Buur yi ñuy wax ay naxaate kese la, parce que léegi tey sa nopp métti doo ci mën dara, foo nga dem ci docteur. Kon Yàlla moom nguuram mooy ki nga xam ne ku fa soxlawul kenn dara. Léegi tey nga am problème bu la jaaxal, wala léegi tey sax nga wàcc ñu indi la ay problème. Moo tax mu ne nguur yooyu ngeen di dégg du nguuri dëgg. Sama nguur mu al mulku yawma idin xaqu li rahman. Nguuri Yàlla gi dëgg-dëgg mooy nguur, parce que du soxlaal kenn dara, yaa ngi dégg, te dafay taxaw taxawaayu dëgg. Gis nga boo jàngee arrahmaanu bi ko Yàlla di indi, mu ne inda malikin muqtadir, buur bi nga xam ne moo am kattan, moo am kattan, moo am doole. Gaa yi ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun xam nañ ne dafa am ku lay dicté rek. Alquran bii yow du yow yaa koy wax, dafa am ku lay dicté bu guddee, su ko defee nga xëy di ko. Yàlla ne leen demeewul noonu de. Arrahmanu allama alquran, ki bëri yërmaane, Allama alquran, moo jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran. Ba léegi bi muy wax ne professeur la yonent bi, baatab rahmaan, yére rahmaan la sol, parce que ak li nekk ci alquran, bu soltoon yére boobu rek du baax, donte prophète prophète la. Lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajamiyun wa hada lisaanun arabiyun mubin. Ki ngeen wax ne mooy dicté yonent bi, kooku du làkk arab, te kii arab lay wax. Moo tax mu ne leen non, non, demeewul noonu de. Arrahmanu allama alqurana, xalaqa al insana, allamahu lbayaan. Yàlla mu ne leen man mi nga xam ne maa yërëm, man maay jàngal yonent bi, amul beneen prophète, man maa koy dicté, maay jox Jibril mu jox ko. Waaye nag heure bi mu koy jox, xoolal, Yàlla am na yeneen yére yoo xam ne bu ñu ko leeraloon rek du baax. Léegoo-léeg mu taxawee matiinu, léegoo-léeg mu taxawee walillahi al asmaul husna. Yàllaa ngi denc 99 yére yoo xam ne bu ko ci neex mu sol, ak yeneen yu ñu xamut. Te 99 yooyu rek lañ gis de, la teg ci armoire bi ni ñu koy gis, mais am na yeneen, am na yeneen. Léegoo-léeg mu taxawee muntaqim, nga xam ne danaa non, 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 nañ caw rek. Waaye nag li ñuy jàng tey mooy arrahman. Mu ne même bi may jàngal yonent bi, am na nu ma doon ñëwee rek, am na nu ma doon ñëwee rek du baax. Waaye keroog dama sol ay yére arrahmaanu. Alquran bi ngay gis yëpp, Baqara ba Naasi, boo bëggee xam lan moo tax Yàlla wàccee ko, da ngay dellu ci alquran. Du waxi kenn, benn sëriñ waxu ko. Yàlla moo ne: wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahma. Ñaar yi la Yàlla cité de. Wa nunazzilu min alqurani, li tax ma wàcce alquran mooy ñaar: shifaun wa rahma. Shifaun, nit ñi wér am jàmm, nit ñi wér am jàmm. Du jàmmi dem ci docteur mu faj la, déedéet. Jàmmi xol, jàmmi xol, jàmmi imaan. Ak lan? Mu ne ko wa rahma, shifaun wa rahma. Bu ci rahma gi bokk rek du ñëw. Gis nga, boo xoolee alquran yépp yi am solo, bu rahma gi ñëw rek du baax. Moo tax Yàlla wax ak yonent bi ne ko: attention, wa ma arsalnaaka, wa ma arsalnaaka illa rahmatan. Yónni wu ma la lu may nga nekk yërmaane. Mu ne ko pour jullit ñi? Mu ne ko déedéet, illa rahmatan lil alamin. Parce que boo yërëmee jullit ñi, yërëmoo ñeneen, ñeneen ñi duñu la gëm de. Parce que yow yaa may représenté, te man defoon naa déclaration ne wa rahmati wasi'at kulla shay, sama yërmaane ñëpp danañ ci jot ci àdduna. Kon nag boo demee jox ko say soxna ak say doom ak ñi la gëm, ñeneen ñi duñ ñëw de, matalo mission bi de. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moo tax mu ne awaluhu rahma, ci lañ nekk ba léegi. Boo demee yërëmal ñëpp, yërëmal ñëpp. Wallahi lazim, feeñ na, feeñ na ci sang bi. Nit ñëw na poñe ko ci yërmaandeem, ndeysaan. Saaba yi bëgg a dóor, mu ne de bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Demal sëriñ bi gën a ndaw rek léegi nga poñe ko. Demal fekk kenn ku am tuuti daraja rek nga poñe ko. Te ku doon fayeeku bor la, ku doon fayeeku bor la, ñëw poñe yonent bi. Saaba yëpp daal di koy ne kii moom dañ koy rey, mu ne noo, bàyyi leen ko. Ci yërmaande, bàyyi leen ko. Ak yeneen ak yeneen yu bëri yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar na fa ak Màkka ak yéeféer yi. Su taxutoon li ko Yàlla wax ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, problème am. Ndax am na moment boo xam ne am na force, am na doole, am na kàddu. Benn exemple rek lañ ci jox. Bi mu ubbi Màkka, ñi ko génne woon, nangu alalam, fekk ko muy julli, ñu jël neefere sotti ci kawam. Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp mu ubbi Màkka, ñoom ñëpp mu mujj nekk ay jaam ci kanamam, mu téye leen ñoom ñëpp, ubbi Màkka, nekk chef, taxaw, ñëpp tiim ko. Mu ne leen: maada tazunnuuna anni faa'ilun? Léegi nag yéen, yéen a ma dominé woon, tey maa leen dominé, mais lan ngeen njort ne moom laay def ak yéen? Question la de. Mu ne démb yéen a ma dóor, yéen a ma génnee, yéen a ma weddi, yéen a ma contre, yéen a ma. Léegi tey nag man maa am doole seen kaw, mais lan ngeen yaakaar, imagine lan ngeen yaakaar ne moom laay def ak yéen? Waa Màkka ne ko: ah, yow de ku baax nga, mbokk mu baax nga, doomi mbokk mu baax nga. Ñu ne ko: yow ku baax nga, doomi mbokk mu baax nga. Mu ne leen: Idhabu fa antum tulaqa, dem leen, boyal naa leen. Ban yërmaane moo weesu lii? Wa ma arsalnaaka, wa ma arsalnaaka. Fayu ante yi ngeen di gis yëpp, dóor fayu rek, lambi golo ku jóg daanu. Ci loolu lañ ne nit ñi duñ baale léegi de. Il faut ñu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dem na Taïf, ñi xaañ ko, génnee ko, préparé pour rey ko, dajee guddi carrément ne kii nañ ko rendi carrément, mu génn. Mais bi mu ñëwaatee dafa sol yëre arrahman, parce que Yàlla moo ko, ah attention, wa ma arsalnaaka illaa rahmatan. Aaya bi ñëwaat ci boppam, mu ne leen idhabu, dem leen. Waaye kii moo tëjoon sama papa, kii moo ma sa, kii moo ma xañoon, kii moo ma nangamoon, mën naa nekk de, parce que Yàlla ne bu ngeen fayee garawut, waaye bu ngeen baalee nag moo gën, parce que ci la daraja yi di gën a kii. Am nga droit fayu, am nga ci droit. Yàlla nag, waaye nag su fekkee nag da ngaa bëgg ma yokk sa daraja, ma yokk sa fan, ma yokk sa pouvoir, ma yokk sa expérience, ma yokk sa xam-xam, ma yokk sa ndimbal, ah mu ne boobaa nag il faut nga sol wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Il faut nga niru niru lu ma, il faut nga niru niru lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boobaa nag ci laay mën a taxaw man carrément jël samay responsabilité yow ne ah kii nag bu ko kenn laal. Waaye nag boo ne ni ma neex laay demee, Yàlla ne la bismillah, bismillah. Il faut ñuy yërëm jaam yi ndax Yàlla yërëm ñu. Gis nga Yàlla bi mu bindee asamaan ak suuf, defar lépp ba pare, summa stawa alal arsh, mu toog nag ci gàngunaayam gi, xool li mu bind yëpp, defar suuf, defar nangam, kere li mu war a kere yëpp. Mu ne ba léegi tamit bi ma créé société bi ba pare, def li ci nekk yëpp, mu ne boobaa maa ngi sol ba léegi arrahman, summa stawa alal arsh arrahman, arrahmanu alal arsh istawa. Ne bi ma toogee sama gàngunaay gi tiim ñëpp, du gàngunaay yii nag de, parce que yii da nga cee xaj, yële moom ëpp na loolu. Mu ne ba léegi bi ma xoolee sama jaam yi, ma ne xaaral ma sol yére arrahman. Ñu tëj xutba gi ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne ki ko solo mooy Anas, Anas ibnu Malik radiyallahu anhu. Anas wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sang bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, julli leen ci moom. Képp koo xam ne gëñ na moom sang bi, moom gëñ na, wallazi nafsi bi yadihi, nee na maa ngi gëñ ci ki amee sama bakkan. Xam nga am na xadis yonent bi gëñ, am na yum gënul, waaye nag yim gëñ bàyyi ci xel. Xam nga yonent bu demee bay gëñ, li mu bëgg wax am na solo. Nee na wallazi nafsi bi yadihi, maa ngi gëñ ci ki amee sama bakkan, ne laa yadau llahu rahma illa ala rahim. Nee na Yàlla du teg yërmaane ci kenn koo xam ne amul yërmaane. Nee na Yàlla bu la examen amoo benn yërmaane, du la yërëm. Walladi nafsi bi yadihi laa yadau llah arrahma illa ala rahim. Nee na ñi yërëm rek, Yàlla nee na ñooñu laa yërëm. Bàyyil xel xadis bu baax a baax. Boo dimbalewul kenn, kenn du la dimbale de. Boo yërëmul kenn, kenn du la yërëm. Kenn du la yërëm. Yàlla moo du def kenn yërëm la, parce que Yàlla mooy doxal mbir yi, du yow. Xaalis bi nga xëy joxe du yow, Yàlla la tàggat, al foog da nga ko jox Ahmedu. Wallahi laasim, du yow. Yàlla mooy def ci loxo yi, di def ni mu ko neexee. Bu ne nii la, nii la, bu ne un la, un la, bu ne deux la, deux la, bu ne trois, mënoo ci dara. Wallahi mënoo ci dara. Léegoo-léegi ne diw du falu, Yàlla fal ko. Xale yi duñ jël réew mi, Yàlla jox leen ko. Xale yi duñ jël réew mi, Yàlla def nga li nga xam yépp ak li nga man, waaye Yàlla ne ñii la de. Amuñu woon xaalis nag, mais Yàlla ne ñii la. Sénégal gi Yàlla du ko jox ko amul yërmande. Damaa bëgg ngeen jàpp ne suñ pale bi ku fi toog rek am nga yërmande, parce que ñaan yi nit ñi ñaan ak sëriñ si, Yàlla duñu toroxal. Yàlla ne óolu leen li ngeen nekk, li ngeen di ñaan óolu leen ko. Booy ñaan te óoloo ko, mu ne bàyyil, udu llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba. Sëriñ si li ñu fi ñaan yépp, Yàlla duñu gàccal de. Waaye nag il faut nga gëm ne Yàlla du la gàccal. Rafetal njort ci Yàlla, rafetal njort ci jaamu Yàlla yi. Koom-koom bii président yore wu ko de, ministère yorewuñ ko de, koom-koom bi Yàlla moo ko yore. Ñaanal Yàlla, óolul Yàlla, gëmal ne dana baax, gëmal ne dana neex, gëmal ne dana baax, gëmal ne dana neex. Mbir yi nekku ci loxo kenn. Yàlla nee na bu leen jàpp ne mbir yi ci loxo jaam yi la nekk.
Nekku seen loxo, dañuy góorgóorlu rek. Boo dajalee woon ñëpp xam-xam ci àdduna bi, ëpp expérience, indi leen Sénégal, Yàlla ne non, non la. Yàlla mu ne jàmbaar amul, kuñ dimbale, ku Yàlla dimbale moo am. Na ñaan Yàlla, Yàlla dimbale leen rek. Sénégal gii jàmm rek moo fi am, njort boobu la jàmm. Moo tax ñu tëj xutba gi ci Yàlla mi ngi wax ak ñun. Yàlla mi ngi wax ak ñun ne bàyyi leen xel ne képp koo xam ne mbiri jullit ñi itteewu la, bokkoo ci ñoom. Man lam yahtamu bi umuril muslimina fa laysa minhum. Nañ concentré wu ci njàng mi ak njàngale mi, rawatina Alquran. Suñ ko defee, am na problème yu bëree bëree bëri, Yàlla dana ko régler, fekk ñoom yëguñ ko sax. Yàlla mën naa not àdduna bi yëpp, ñu jublu Sénégal di financer, di def te duñ ko sax tey. Waaye nag, al foog ñu neexal Yàlla de. Yàlla ne li nga ma jox loolu laa lay delloo. Li nga ma jox loolu laa lay delloo. Li nga ma jox loolu laa lay dolle. Yaay directeur bi, yaay ministre bi, yaay président bi, yaa amee lépp. Waaye nag maa ngi xool. Maa ngi xool. Yàlla fonk na lépp, mais am na lu mu gën a fonk, mooy alquraanam ji, mooy jumaa yi. Jumaa yu bëri ci Sénégal dañoo ràpp, am nañu rapport bi. Jumaa yu bëri ci Sénégal dañoo ràpp, am nañu rapport bi. Daara yu bëri mënuñoo jàngale. Daara yu bëri sonn nañ dëgg, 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 mënuñoo jàngale. Loolu nag Yàlla gis na ko de. Yàlla gis na ko de. Mu ne bu leen oublier sama alquran ji ak sama diine ji. Kem ni ngeen ci sonnee, noonu laa leen di dimbale. In tansurullaha yansurukum. In tansurullaha yansurukum. Bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbalee leen. Yàlla noo koy dimbalee? Ci ndongo daara yi, ci jumaa yi, ci yu baax yi, ci faj nit ñi. Nit ñaa ngi dugg ci hôpital yi, mais faju lu jafe la nag. Faju lu jafe la. Dëkkuwaay yi nga xam ne ñu ñëpp ko bokk, borom alal yee ko jël, occupé ko. Am nañ ci preuve leer, di noggutu peuple bi rek. Ngay sénégalais, may sénégalais, nga am carte d'identité, ma am carte d'identité. Lii ñoo ko bokk, nga jël ko yow dëkkee ko. Til kay seen Yàlla mu ne yooyu yëpp daf may naqari. Mën naa tax ma téye sama yërmande. Parce que ñi am doole ngi nii, ñi ngi noggatu ñi amul doole. Yàlla nee na yërmande gii ma jàngale, li koy indi mooy équalité. Équalité. Amul ku weex, amul ku ñuul, amul ku ñàkk, amul ku nangam. Yéen a ko bokk, yéen a ko bokk rek. Waaye tant que ñi ngi not pauvre yi, Yàlla mu ne ci man am naa pexe de. Am naa pexe de. Yàlla ñu Yàlla utal sécurité. Xam nga tey bu ñu demee ba nga xam ne alali réew mi yëpp fi mu nekk ñu ngi koy song. Alali réew mi yëpp fi mu nekk ñu ngi koy song. Loolu naqari nañu de, ñun Sénégal dérangé nañu de. Dérangé nañu de. Ana maanaam nit ñi lan la ñuy xalaat? Bu ñu songee alal réew mi kañ, lan la ñuy waaj a songaat kon? Parce que 1 plus 1 égale 2. Alal réew mi yëpp, yëpp, yëpp fi mu nekk, liñ bokk ñun, ñuy koppar fi mu nekk lépp, lépp, lépp ñu song ko. Mooy ne am na lu baax lu jaxasoo ak lu baaxul. Pexe rek. Yàlla jàngal nañu ci Alxuraan ne bu leen mës a óolu mukk politiciens yi. Pexe rek. Pexe rek. Nuñ def ba nax leen rek. Benn lañ. Mburu foofu ko fariñ, benn lañ. Dugalante, waxalante, defante, nax ñu rek. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo wax te gëm nañ li mu wax. Nee na 10 fan yu njëkk yi mooy yërmaane. Moo tax benn kilifa bu mag mu ne 10 fan yi moom li muy liggéey ci tur Yàlla, xam nga am na ñoo xam ne ci tur Yàlla la ñuy xëcc, parce que Yàlla moo ne ñaan leen ko. Nee na moom 10 fan yi li muy liggéey mooy yaa Rahmaanu rek. Ma ne ko ñaata? Mu ne ma 92, loo ci ñaan Yàlla nangu ko. Ma ne ko 92 mooy lan? Mooy yonent bi, mooy Muhammad. Loo ñaan ci yonent bi Yàlla nangu ko. Mu ne ma doom, ma ne ko naam. Mu ne man 10 fan yu njëkk yi yaa Rahmaanu rek laay liggéey, parce que yonent bi moo la orienté. Yaa Rahmaanu rek laay liggéey. Ma ne ko ñaata? Mu ne ma 92, loo ci ñaan Yàlla nangu ko. Jox naa ko ku bëgg. Yaa Allah ya Rabbi, ci yërmaane googu, te yaa wax ne yërmaane mooy lépp, Yàlla nga wàccee yërmaane ci suñu réew muy Sénégal. Yaa Allah ya Rabbi, ñi dëng, Yàlla nga leen jubal. Suñ port, Yàlla nga ko yëkkati. Li fa daan dugg, Yàlla na yokk, Yàlla bu mu wàññeeku. Yaa Allah ya Rabbi, ñi amee suñu sécurité, Yàlla nga leen dimbale. Yaa Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke awalu rahma. Jafe-jafe yi bëri na, waaye yaakaaruñ ci kenn ku dul yow.
Yaa Allah ya Rabbi, buntu yi bëri nañ, waaye bàyyi nañ mboolem porte yi, ñu ngi taxaw sa porte di concentré wu. Yàlla ñu ubbil te Yàlla ñu jox liñ bëgg. Yaa Allah ya Rabbi, suñ gouvernement Sénégal, Yàlla nga leen dimbale, Yàlla nga leen may xel, Yàlla nga leen may fit, Yàlla bu ñu affolé, Yàlla nga leen may ndam, Yàlla nga leen may déggoo, Yàlla nga leen may déggoo, Yàlla boo leen tasaare. Yaa Allah Rabbi, Yàlla ñu may doylu liñ tiim, Yàlla ñu may doylu. Ñi xam ne ñi doylu wutoon ñu ngi ci fitna rek tey. Yaa Allah Rabbi, Yàlla ñu musal ci alal boo xam ne li ci topp mooy toogal fii, kaay nii, lii lan la. Yàlla ñu musal ci alal boobu. Yaa Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may xina nafs, doylu ci xel ak ci bakkan ak ci jëflanteeg doomu aadama yi. Yaa Allah Rabbi, Yàlla nga dëggalal suñ personnalité. Yaa Allah Rabbi, Yàlla nga yokk suñ xam-xam. Yàlla nga dimbale daara yi. Yaa Allah Rabbi, daara yi ràpp, Yàlla nga leen dimbale. Jumaa yi ràpp, Yàlla nga ko beesal. Jumaa yi ràpp, Yàlla nga ko beesal. Am nga ko, mën nga ko, Yàlla nga ko def bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yaa Allah Rabbi, ñi ngi oor, Yàlla nga nangu suñ koor. Ñi ngi taxaw, Yàlla nga naxaw, Yàlla nga nangu suñuy taxaw, suñuy naafila. Yaa Allah Rabbi, dépendre wuñ suñ jëf, dépendre wuñ suñ jëf, waaye ñu ngi dépendre ci sa yërmaane, ci sa baax, ci sa tabe. Yàlla ñu xool ba ci yërmaane. Yàlla nga xool Sénégal ba ci yërmaane. Yàlla nga xool Afrique ba ci yërmaane. Yàlla nga xool adduna bi yëpp ba ci yërmaane. Bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bi jaay awalu rahma. Wax nañu àjjuma heure nangu Yàlla, surtout fi imaam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla te ngeen óolu ne Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسي، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. يا ربنا، يا ربنا، يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل صيامنا وقيامنا. اللهم ربنا تقبل صيامنا وقيامنا. اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا يا رشيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي